Sëriñ Tuubaa di julli ci géej gi, liggéey moo ko taxoon a dem. Bu muy dugg ci bato bi la wax ne allamani rahmaanu fii safina bi anna ni xadimu zil madina. Dafa liggéey li ji woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun nag ñi teew, dama bëgg ñu xam lu ñu fi indi, ba bu ñuy dem ñu xam lu ñu yóbbaale. Lan moo ñu fi indi? Yoon woowu Sëriñ Tuubaa doon dem, ñun la doon liggéeyal. Moo ko wax: sababu xaybatiya anna Allaha arada an anaala min ujaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Moo ko wax. Yegg ba suñu borom wéet ak moom, déyaale ak moom, ñaan ko mu dimbali ñu, yërëm ñu, ràmm ñu ëllëg, suñu borom nangul ko ko. Loolu ko taxoon dem ci géej gi. Kon kooku mënuñu koo fay. Kon bëgg naa ñu wax ci kaw, baa ma ko ñetti yoon sant sëriñ bi, waaye dama bëgg suñ ko àggalee ma wax lu ci war a topp. Kon jërëjëfe Seexul Xadiim. Dégguma de. Jërëjëfe Seexul Xadiim. Ba ñëpp wax nañu kay. Jërëjëfe Seexul Xadiim. Kay, wax nañ ko ci suñu làmmiñ. Xam nga lu tax ma jaaraat ci? Dama bëgg bu ñu ko waxee suñu làmmiñ te ñuy ay gor, as gor su waxee rek dugal na boppam. Dugal gi ñu dugal suñu bopp mooy moom dafa jaayante dem moom doon ànd ak toute l'administration coloniale, braver toutes les difficultés, dugg ci géej gi, dem Gabon, coono bu ne mu daj ko fa. Li Sëñ Tuubaa daj, jëlal sóoratul Baqarati, 285 ci ay natt yoo xam ne benn bu ci ne mbooloo mi yëpp, réew mi yëpp, àdduna sépp attanuñu ko. Moom mu yanu ko, moom Sëñ Tuubaa wax ne mu ne loolu ci mujizaatu yonent bi la bokk. Wa min hajaayibi nabil mufaddali alayhi taslimal alil mufaddali kawnu sini tagarrubi mustaxraja min zamanin mada mazaya muxraja qad shubbihat bima min rusuli jara illa lasina kulluhum qad fajara. Nee na ku mës a liggéeyal Yàlla, suñu maam Aadama ba bisub tey, ku mës a liggéeyal Yàlla, coono ya nga dajoon, natt yi la natt woon, boole nañ ñëpp teg ko Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Sëñ Tuubaa mu dem delsi. Bi muy dem mayoon nañ ko mu ànd ak mbooloo, nee nañ ko mën nga ànd ak 10 ci njaboot bi ñu lay jàppale, mu ne soxlawul loolu. Daal di wax ne Yàlla doy na ko wéttal, doy na ko àndandoo, doy na ko lépp. Dem moom dong indi ndam. Tey jii jërëjëfe Seexul Xadiim war nañ koo wax, dëgg la naam, waaye nag boo ko waxee ba noppi nan nga koy jëfe? Ñun Sëñ Tuubaa julli da koo jaral mu def ko ci géej gi. Boobu wanewul kéemaan, nee na boobu joxe farata yi suñu borom moo ko jaraloon, te mu xam ne Yàlla suñu borom képp ku mu sàmm suuf si du la mëdd, waaye géej gi du la mëdd. Kon Sëñ Tuubaa moomu suñu yaakaaree Sëñ Tuubaa te muy dëgg, war nañoo bëgg Sëriñ Tuubaa te góorgóorlu ci melokaan woo xam ne mooy dëppoog ay njàngaleem. Nañ dooni jullit, nañ dooni murit, nañ xam suñu bopp. Roy tubaab waruñu, royum naar sax waruñu. Naar yi war nañ leen fonk ndax gën gi mbindéef ci ñoom la feeñee, waaye ñun
ak suñu pas-pas, am suñu identité culturelle, doon ñoo xam ne ku ñu gis xam ne xam nañ suñu bopp. Loolu daal laa ne woon naa ko wax muy kàddu yu néew, ndax Sëñ Tuubaa li mu daj Ndar ji képp, nee na Ndar rek, nee na daj naa fi loo xam ne wala xaytu fi tilkal muddati fi tilkal jazirati maa la azkuruhu abadan taadduban maa xayri mashkurin. Ah, gis naa di tudd li ma daj ci Ndar, nee na du ko tudd ngir teggin diggante ak suñu borom. Te bu ñu jógee Ndar ñëw Ndakaaru, saa su ne natt yi day yokk, di yokk, di yokk ba bisub tey ñu xam ne ba mu ñëwee Njaareem la ne natt yi jeex ak teye ci la ak yokkute. Kon mbirum Sëñ Tuubaa ni muy gën a dem muy gën a yëkkati. Kon ñun ñoo ci des, ñu ngi sant sëriñ bi bu baax, ñu ngi déglu waxtaanu xalifa yi Sëñ Tuubaa yi, di góorgóorlu boole suñu bopp doon benn, te xam ne Yàlla amul xol, waaye bu ñu boolee suñu bopp mu def ko muy xolam.
Jërë ngeen jëf, inna Allaha maana.